Jërëjëf. Ñu jàll ci beneen tomb waxtaan. Mu mel ni aljuma ji ñu jëm, président bi fi newoon muy Macky Sall war na ñëw Ndakaaru. Ki ko war a recevoir nag di Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci cadre consultation ci campagne am bi nga xamante ni mi ngi ci ngir yootu Secrétariat général des Nations Unies. Coow li bëri na nag ci ñëw Macky Sall bi. Bi nga jotee xibaar gi ak njàngat gi nga xamante ni ci wàllu enjeu, ban taxaw seetlu lañ mën a def ak yow sëriñ bi ci ñëw Macky Sall bi?
Xam nga Xam nga, man soo ma laajee, day am loo xam ne duma ca mën a xóot cib côté.
Da nga cee nekk à l'aise wala?
Non, déedéet, ni ku ma mal à l'aise, ku ma xam-xam ne ku libre laa ci sama lu ma bëgg a wax. Loolu moom Yàlla ma bindee noonu. Man dama jàpp ne président Macky Sall ab président la woon Sénégal. Ca ba léegi si gisuma benn dossier buñ koy toppee boo xamante war na mën a tax ba warul mën a ñëw Sénégal. Gisuma yi tamit lenn loo xamante ni nii war na tax ba président Diomaye waru koo war a mën a recevoir. Ndax nag ab ancien président la. Ca nun nag dañoo amoon aada bu rafet boo xamante ne président bi nga wuutu diggante Ablaye Wade ak Macky Sall, lu metti metti gis ngeen mujjantal ba la mujj. Ablaye Wade muy recevoir Ablaye Wade, Ablaye ak di seeti Ablaye Wade. Dama jàpp ne loolu tradition la yoo xam ne Ousmane Sonko waru koo yàq. Waaw, parce que lépp loo fi gis rek Ousmane Sonko dong la. Ndax nag bu luñ ko mën a waxal ba léegi si tegugun ci taabul ji loo xam ne dana mën a tax ma mën a wax ne waruñ koo mën a recevoir. Su fekkoon yoon da koy topp, ma ne président waru koo recevoir. Mais Macky Sall yoon topp ko. Ku yoon toppul nag, dama jàpp ne citoyen boobu, rawatina nekkoon ab ancien président, su ne président bi fi nekk dama bëgg nga recevoir ma, war na ko war a mën a recevoir. Man ci sama gis.
Mais dafa am ñu ñaxtu.
Mais nag non, mais man Déedéet.
Ndax ñoom it amuñu seeni raison. Déjà jàpp nañ ni ñàkk worma la ci mémoire ñi nga xamante diggante 2021 2024 ci nguuru Macky ñu bëri daanoo, ñu bëri faatu, ñu bëri gaañu.
Non. Waaw, déet, mais Non. Non, defal naa Ma leeral la. Xam nga loolu aussi buñ ci dugg.
Mais Dégg nga ko.
Ndax non.
Ñi ñaxtu.
Déedéet.
Ñi nga xamante ni bëgg nu mu ñëw fi.
Ma ne Defal ndànk ma. Loola ñi ëpp ci ñi cay ñaxtu mooy ñi nga xam ne xamuñu état, xamuñu tus. Président yi fi jaar yëpp, benn bu ci nekk nga jàkkaarloon sa diggante ak moom avant ngay falu, nit ñu bari faatu nañ fa. Te lii may wax, képp ko xam histoire du Sénégal xam ne lii may wax. Diggante Senghor, commencé ca Senghor ba ci Abdou Diouf, ba ci Ablaye Wade, ba ci Macky Sall, benn nguur boo xam ne amul ay bakkan yu ca faatu amul. Amul. Nguur boo mën a gis rek am na manifestation, am na nit ñu fa faatu. Man dama jàpp ne loolu noonu ñuy wax noonu, man dama jàpp ne président moom moo am sañ-sañu boppam boo xamante ne yoon moo ko ko may. Su bëggee recevoir président, ànd naa ca 100 %. Su fekkee nee na bëggut a recevoir président, ànd naa ca 100 %, ndax man moom la àndal, c'est tout.
Macky Sall ndajeem ak Karim Wade ca Doha.
Mais où est le problème? Foofu amatul woon problème di, ndax avant Macky Sall di wàcc, juboo amoon na, juboo amoon na, ndax man mii jamono jooju maa nekkoon.
Parce que dafa am lu ñu leen di jiiñ yéen homme politique yi.
Non.
Bu ñu xoolee li fi xew démb, kilifa gi. Démb ak barki démb. Ci ñaawoo, ci defante, ci xañ kii bokk, kii bañ a bokk. Am lu ci loru. Loolu yépp ngeen ñëw dajewaat.
Waa léegi.
Te seen xuloo ak seen i jaamaarloo taxoon na ñu bëri ci askan wi gàllankooru ci.
Waa léegi.
Tey ñu xëy gis leen ngeen àndaat.
Waaw, waa léegi. Non, am daa am lu jiitu.
Yéen homme politique yi tamit, est-ce que duñu wax ci yéen tamit, kilifa Xoolal ma lii rek.
Oui, Xam nga xam nga dafa am lu jiitu loolu. Du dara. Xam nga lu tax man la du dara? Dafa am lu jiitu lii.
Lan moo ko jiitu?
Li ko jiitu mooy Ousmane Sonko mii tey di wax, ay nitam di wax. Pexeem bu sotti woon, moom ak Karim Wade mais ñooy nekk candidat, Diomaye du nekk candidat.
Ah bon?
Ah, yow foo ne woon?
Ah déet, leeralal ñu sëñ bi.
Président Macky Sall. Booba man maa ngi bokk ci PDS di ginnaaw gi laa bàyyi. Mais président Macky Sall ci boppam, bul fàtte ne président Macky Sall fii la taxaw ne day dàq élection yi. Woote dialogue national jam ñaajo. Ñëpp wuy ji ko. Ba ñu paree ñu indi ko Assemblée nationale. Keroog ba ñu koy voté, député Pastef lu ñu wax? Dañuy abstenir. Duñ voté non, duñ voté bii. Ci koo xam ne noo la daan voté. Déglul bu baax li ma la wax de. Ci koo xam ne noo la daan Yemuñu foofu, ñoom ci seen bopp.
ñuy déglu.
Président Ousmane Sonko ci boppam dialogué na ak Macky Sall, wax ak moom.
Ousmane Sonko dialogué na ak Macky Sall.
Dialogué na la la wax, ak Macky Sall laa la wax.
Waaw, dialogue moom xanaa.
Mooy waxtaan pour ñu dàq élection yi, ndax moom mu mën a bokk moo Karim Wade.
Looy wax ni?
Waaye yow sëñ bi, yow xanaa xamul lu xew. Bi amee ci la ñu wootee maanaam dialogue bi jam ñaajo.
Bi ñu wootee, ñu waxtaan ne dàq nañ léegi élection yi, indi ko Assemblée nationale, changé waat date bi, assemblée jàllale ko, ñu yóbbu ko Conseil constitutionnel. Ba mu demee, Badio Camara maanaam rejeté ko, ne élection yi, date bi ñu ko jàppoon, kenn mënu koo changé, day dem. Ñi bokkoon ñooy bokk, ku bokkul woon dutoo bokk. Ndax booba Macky li mu bëggoon ubbi buntu, wax nga ko léegi, pour Karim Wade mën a bokk, mais pour Ousmane Sonko aussi mën a bokk. Ca ñoom ñaar bu ñu bokkoon, Diomaye du mën a tee bokk. Comprendre nga? Ndax bu boobaa ñoom dañuy forcer daal di bëgg a éliminer Diomaye. Kon moo tax ma ne la dialogue amoon na, waxtaan amoon na. Ousmane Sonko leen rek ko ñor, mooy boppam rek ko ñor, kenn ñoru ko. Boppam dong moo ko ñor. Ak it nan lay def ba nguuru ci suñ kaw. Nguur rek ko ñor. Ndax nit boo xam ne yow jàpp nga ne yow rek yaa man, kenn mënul. Mais man dama jàpp ne nit koo gis am na ku man, am na ku mënul. Loo man it, nit mën na lu ëpp loola. Waaye yow doo jàpp ne rek man maa fi ëpp xam-xam, man maa fi gën a jub, man maa fi gën a baax, man maa fi def nangam. Koo gis mu di ko def rek, xamal ni jubul. Ndax ku jub du doxee noonu. Ndax boo gisee nit, da ngaa war a jàpp ne moo la war a gën a jub. Mais waroo jël mbaax ak ngëneel jëmee ko ci sa bopp. Koo gis jàpp ne yow yaa ko gën. Ca noonu lay doxee.
Ok, tuuti même image yu Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Karim Wade. Léegi ñu gis Macky ak Karim, gisaat nañ Diomaye ak Karim. Ñenn ñi xalaat ni ndax dafa am, voilà, lu ñuy waajal.
Non, xam nga
ci coalition wala ci booloo wala ci daje.
Ba tey.
Am na sax ñu ne image ji lañ bëgg Sénégal am ko ci ay kilifa yu jubóo, ci ay kilifa yu ànd. Lan moo ne ci suuf?
Noonu suuf ga li ma jàpp. Non, non, non.
Ci lan la ñuy waaj?
Déedéet, déedéet.
Ah, Macky Sall ak Diomaye ak Karim.
Non, non.
Sëriñ bi.
Déedéet, déedéet. Suuf ga la ma jàpp dara nekku fa. Ndax la ma jàpp mooy, maanaam buuru Xataar ba woon moo faatu. Te ñëpp xam nañ doomam xaritu Karim Wade la woon. Karim Wade bi ñu ko exilé, doom ji moo ko yóbbu woon Xataar mu ne fa. Kon su ñu demee bañ ne président de la République bu Sénégal day ñëw, Bassirou Diomaye Faye, te yéen ñëpp gis ngeen bërki démb bi ñuy rendre hommage président Ablaye Wade, président Bassirou Diomaye Faye ni mu ci taxawee, taxawaay bu am solo ba mu fa taxaw, ak na mu ñëwee teewal boppam ànd ak gouvernement am yëpp, rafet na. Bu ñëwee Qatar en tant que président de la République, kee nekk bras droit bu buur bi, war na mën a dem ànd ca délégation bi, ànd ak moom dem gàttandu ji président Diomaye. Loolu dama jàpp ne lu rafet lay doon, ndax bërki démb rek bi ñuy def affaire bi, Karim Wade da nga faa gis Sonko, Sonko tegu fa tànk.
Ah, bu ngeen, est-ce que invité ngeen ko?
Mais bu non Non, man non, man li ma jàpp mooy Non, man li ma jàpp, xam nga man comme bokkutuma ci PS, man jàpp naa invité nañ ko, daa ñëwul.
Mu nekk deuxième institution. Laaj la, dama la.
Ndax nit koo xam sa yéene ci ancien président yi mooy fusiller leen. Ndax nit ki parfois damay wax ni nit ki lu muy wax, même bu demee ba jamono dab ko mënatu koo wax it, nañ koy bàyyi xel, ndax démb ak bërki démb loolu moo nekkoon ci boppam. Boo déggee ma naan leen sëriñ si nañ def attention ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bi muy doog a taxawal partem rek, lam njëkk a wax mooy bis bu ma sama parti bi, bis bu ma dem ba nekk président, li may njëkk a def mooy gàmmu yeeg màggal yi moom dama koy arrêté, ndax yàqub xaalis la. Gis nga loolu nit ki di café, dañ ne xale li muy café ba mu doonee xale, bis bu doonee mag nañ ko moytu. Est-ce que xam nga ndax da koy màggaale? Moo tax ma ne nit la koo xam ne danger public la, na ci nit ñi bàyyi xel. Ndax nit koo xam ne à chaque fois foo toll yaa ngi menacé taal réew mi, def lii, def lii. Beneen ba ca topp, président Macky Sall bu demee foofa du bett kenn, parce que bul fàtte ne aussi ancien président la, am na ay relation yu rafet digganteem ak buuru Xataar. Ñaareel ba itam mi ngi jëm ci ay élection, maanaam bëgg a nekk candidat, bëgg a jiite ONU, war na faa war a mën a dem. Bu demee dajee fa ak yeneen buur yi, loolu yi tamit day tax da koy jox benn code boo xamante ne ëllëg mën na ko jàppale ci côté naar yi. Waaw, kon dama jàpp ne dajee la rek boo xam ne
Boobu candidature sax yow rafet nga ci njort. Nations Unies ñu ne suba ki ko war a jiite.
Waaw, man nag man moom boo bëggee dégg dëgg, lépp loo xam ne doomu Sénégal yi da koy xëccoo bitim réew, su ma sañoon doomu Sénégalais ba moo koy gañe ak ku mën a doon.
Yàggee waroo gis-gis ak Macky yëpp.
Bon, mais déggu li ma la wax, mais lii nekkatul réew mi, bitim réew la. Sëñ bi, gis nga doomu sénégalais boo xam ne dafa war a dem ci institution internationale yi, man dama jàpp ne bu demee di xëccoo, man la ma koy ñaanal mooy Yàlla na ko jël. Man sénégalais la bëgg koo képp koo xam ne sénégalais nga laa la wax, waxuma Macky Sall de, sénégalais laa wax, bépp sénégalais. Maanaam boo demee fenn di xëccoo, su ma sañoon sénégalais ba Yàlla na ko gagné. Équipe nationale sax bu demoon fenn di football, équipe nationale Sénégal bu ma sañoon mooy gagné lépp.
Waaye c'est équipe nationale.
Waaw, voilà.